Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi del siwaat ci jotaayi shahr Ramadan. Su boroom tabaraka wa taala ñu ngi wax ci suratu Tahrim, ci aaya 8: yaa ayuha allazina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Suñu boroom di woo ñi gëm Yàlla te seen ngëm Yàlla dëggu, di leen digal tuub dellu ci suñu boroom tabaraka wa taala, tuub gu sell, tuub gu dëggu, tuub goo xam ne dellu ca la nga tuuboon du ca am. Xam ngeen ne doomu aadama dafay def ay bakkaar, waaye suñu boroom ubbil na ko buntub tuub ne wallahu yuridu an yatuuba alaykum, Yàlla daf leen a bëgg a baal. Bunt ba nag mooy tuub. Wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Borom bi ne man de ab jéggale waa kon laa, waaye nag liman taaba, ci koo xam ne tuub na. Tuub suñu borom woote na ci lu baree bari. Tuubu wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun. Tuub leen dellu ci seen borom yéen ñépp ñi gëm Yàlla, ndax ngeen taxe. Waxaat ne afalaa yatuubuuna ila Allahi wa yastaxfiruuna wallahu xafuru rahim. Moo lu tee nit ñi tuub dellu ci seen borom tabaraka wa taala, jéggulu ko, ndax Yàlla kat kuy jéggale la, kuy yërëme la. Kon li fekk nit kaa ngi dund rek, eggagul ci sukuraat di bëgg a faatu, foofu moom bu fi nit ki tolloo moom buntu tuubam dañ koy tëj. Kon nag balay yàgg foofu moom la naan walaysat tawbatu lillazina yaamaluuna sayiat ata isa xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu al aan. Nee na tuub du koo xam ne dafa nekk ci ay ñaawteef ba dee teew, ata isa xadara ahadahum almawt, ko defee nag mu ne inni tubtu al aan. Waaye innama tawbatu ala Allah lillazina yaamaluuna suua bi jahala summa yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim. Nee na tuub dëgg dëgg daal gi yàllay nangu mooy ñi nga xam ne ñi ngi doon def lu ñaaw, waaye nag ci ak réere, ndax soo ko xasee xam ba noppi di ko def nag, loola moom israar lay doon, nuur ci bàkkaar lay doon, bàkkaar bu mag lay daal di doon, ndax loola beneen bàkkaar la. Di def dara xam ne lii bàkkaar la ba noppi nga wéy ca, bàkkaar ba day gën a yokkuwaat. Moo tax mu ne kon ñi nga xam ne liñ doon def ci ak réer ak ñàkk xam ci lañ ko tegoon, waaye bañ ko xamee rek fa saasa, su ma yatuubuuna min qarib, dañoo daal di tuub ci lu jege, fa ulaayka yatuubu llaahu alayhim, ñooñu suñu borom tabaaraka wa taala da leen di baal. Kon nag suñu borom moo digle ne nañuy tuub, mu nekk buntu yërmande boo xam ne suñu borom ubbil na ko jaam ñi. Ndax bu fekkonte ne lu ñuy def ci bàkkaar, ndax xeet yu jëkk ya daanañ leen teg ay mbugal ci bàkkaar bu ñu def, dañ leen ci daal di teg mbugal fa saasa, moo xam ne dañ koy daal di gis. Suñu borom tabaaraka wa taala ci yërmandeem nag ci xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ubbil na leen bunti yërmande yu baree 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 bare. Bokk na ca ay jaamu Yàlla yoo xam ne Dañ koy ful. Lu mel ne fan yi ñu toll ak weer wii ñu nekk, nga xam ne doomu aadama bi mën na cee def jaamu Yàlla goo xam ne bu ko Yàlla nangoo day doon lu baree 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 bari, mel ne ku dund lu baree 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 bari. Day mel ne xeet wi ñi ngi ci mujjug jamono, te mujjug jamono nit ñi seeni fan day gàtt, waaye xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla defal na leen loo xam ne bu seenu nekk ci àdduna gàttee itam teewul am nañ fi ci tuyaaba loo xam ne day mel ne seeni fan gudd na lool. Ndax guddig laylatul xadri gi mu wax ne xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer, ku ko fekkee fekkeete ko fekke ko ay yoon, at mu ne nga fekke ko ba muy ay at yu bari, te at mu ca nekk rek nga am ca jaamu Yàlla goo xam ne ëpp na 80 at ak lu topp. Kon daanaka buñ ko dee seet day mujj mel ne yow am nga fi junni at, day mujj mel ne am nga fi junni at wala sax lu ko gën, ndax junni at it boo ko fi amoon lépp du nekk ak jaamu Yàlla, yeneen i mbir dana cay nekk. Kon suñ boroom defal na leen yërmande ju rëy ak xéewal gu yaatu goo xam ne jullit ñi war nañ koo jariñu. Kon nag tuub moom jaam bi na koy def, ndax ak toroxlu da ciy nekk, ñàkk a naw boppam it da ciy nekk, ñàkk a woru da ciy nekk. Ndax kii tuub kon jàpp na ne moom mi ngi defi bàkkaar, jàpp na itam ne li muy def ci jaamu Yàlla lépp teewul la mu yaakaar mooy njëggaluk suñu borom tabaaraka wa taala ak yërmandeem rek. Loolu nag day tax kon boobaa du woru, du jàpp ne moom yegg na fenn wala muy xeeb kenn, waaye day jàpp ne yërmande suñu borom tabaaraka wa taala rek mooy li nga xam ne moo ko mën a jàllale. Kon nag loolu mooy ndigal li suñu borom digal ñi gëm Yàlla: yaa ayyuhal lazina amanu tuubu, tuubu ila Allah, na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Tuub ga nag na nekk tawbatan nasuuxa, tuub goo xam ne gu dëggu la, tuub goo xam ne gu sell la, tuub goo xam ne gu ànd ak dogu la ci bañ a dellu ca la nit ka nekkoon, te dal cay jóge fa saasa itam nag lam doon def da koy dal di bàyyi fa saasa, te itam amuk dogu yéene ne duutu ca fas yéene delloo. Wala mooy tuub goo xam ne tuub gu sell lay doon. Loolu moo doon kon jotaayu tey bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.